Ba Ibrahima rendee ba noppi samp paaka bi, ci la tekki bët bi gis xar mi. Bassirou Diomaye Faye di président bi ak premier ministre di Ousmane Sonko. Ay nit nag boo leen dénkee ab kaafu ginaar sax, war nga leen muñal ñu bele kaaf ga bam set ba soog see installé ñu installé.
Sénégal di réew moo xam ne saa su nekk bëgg neen ñeneen di wax seen wàllu doxinu réew, maanaam lu jëm si wàllu actualité bi ak diine ji. Ba tax Mahmoud TV indi leen émission bu bees tax ñu siy waxtaanee diine ak jamono, muy daaray mag ñi. Daaray mag ñi ñu si àndal mooy Cheikh Ibrahima, ñu gën ko menee si Cheikh Taysiir. Daaray mag ñi fii si Mahmoud TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ñu nuyu suñu bunt Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Seexuna Buso mu Sëriñ Abdourahman Buso mu Sëriñ Masamba Kandi Buso, ñu ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool mbokki rakam. Di nuyu suñu waa famille yépp, di nuyu waa ahlu Taysiir. Mbokk yi, ku ne xam ne ñoo ngi ci wàccaayu Tabaski, muy altine bi ñëw bis topp, nekk ci fukki fani Tabaski. Fukki fani Tabaski nag moom ku ne xam ne solo si nekk, ndax yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fukki fani Tabaski de def lu baax ci biir fukki fani Tabaski amul lu ko gën. Ba ñëpp ñoo xam ne ay defkat lu baax leen, ci fukki fan yii dañ koy defee, muy dimbalaa kon yi. Kon fukki fan yi fukki fan yi am solo la. Mbokk yi, Tabaski ku ne xam ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ak doom di taawam di Ismaila ci ñoom la jaaree ba Yàlla amal ko ci kaw suuf. Ndax ku ne xam ne Ibrahima ab yonent la woon, ba ñëpp tuddee ko abu anbiyaa yi, di bàyyi yonent yi. Ndax Ibrahima moo jur Isxaqa, Isxaqa moo jur Yaqub, Yaqub moo jur Yusufa, Yusufa alayhi salaam moomu magam ak rakkam ci la Muusa génne, ci la Daawuda génne, ba ci Suleymaan, ba ci Isa alayhi salaam. Yonent Yàlla Ibrahima moom ba tey moo jur Ismaila. Ismaila moomu mooy maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ana lan moo war a Tabaski ak ban xew-xew moo tax Tabaski am? Ibrahima dafa amoon soxna su naan Saarata. Saarata doon soxna soo xam ne soxna safet la lool ba jéggi dayo, waaye amul doom, daka të. Benn sëy ñoom ñaar ci at yu yàgg doom tëkku, waaye ba muy jógee dëkkam boobu ne Baabil di gàddaay ngir ñoŋal lislaamam diineem, ci la taseeg buur bi naan Firxawna. Firxawna moomu naroon sàkku Saarata ba Yàlla teg ko ca ay nattu, ndax Saarata rafet gim rafet. Ba mu dee loxoom nag ka teg, Yàlla def loxo ba lemu. Mu ñaan Ibrahima, Ibrahima ñaan Yàlla, loxo ba lemeeku. Waaye ba tey mu dëgër bopp ndax rafetaayu Saarata jay ko ba mu nar kaa laalaat, ba loxo bi lemuwaat. Mu ñaanaat Ibrahima, Ibrahima ñaanaat Yàlla, Yàlla dindiwaat loxo ba, waaye ak ñàkk jom ak bànneexu bakkan toppaat ko ba mu jéemaat esan ñetti yoon. Ba mu xëyee mënta laa soxna si que mun koy jëfandikoo, si la ko wax: yow de doonoo jigéen guy togg ak di fóot, dinaa la may ab jaam, jaam boobu di la toggal ak di la fóotal. Kon mën nañoo wax daanaka añ mbin daanaka ba ab sa bàjjan mën na daanaka fa la jógee. Mu jox ko soxna su naan Xaajara. Xaajara moomu Saarata yor ko, nekk ak moom Ibrahima ba jëmmi jamono. Saarata yëg na màggat dugg na ko, ka war naa mën a am doom, ka yaakaar na jamono jii du war a mën a am doom, ka yéene na jëkkëram doom. Mu waxtaana Ibrahima na ko: kaama may la Xaajara ngir nga ama moom doom, ndax yéene naa doom lool. Ba Yàlla mi dara tëwut loolu daal di am. Ibrahima boobu muy dugg 100 at ak nangam. Ba mu takkee Xaajara ci ab diir bu gàtt ci la Xaajara jël ëmb. Ëmb boobu nag mooy Ismaahila alayhi salaam. Ba mu juddoo nag léegi nag ci la ko fiiraange tàmbali dugg, ndax doom ji nga xam ne Ibrahima bëgg na ko lool ba jéggi dayo.
Ak bëgg bëgg yaay ji di ko jege lu ëpp si la Saarata fiiraange dugg ko. Waaye Ibrahima bëgg na Saarata lool ak ngor gi ñu ko ji. Mu ne ko dina toxal Haajara di ay ayloo. Si la jël Haajara yóbbu ko ba dëkk bi naan Màkka, tey jii di Màkka. Boobu dara amu fa woon, waaye mu teg ko fa, da ko wan ginnaaw ak doom ji to ak doom ji ak xale bu ndaw bi. Haajara na ko: "Yow sama nijaay, yow sang bi, ndax fii nga may bàyyi?" Mu ne tekk bañ kaa gestu ndax yërmande gu yaatu gi nekk ci moom. Waaye ba ko Haajara laajee na ko: "Li ngay def nii, Yàlla moo la ko digal wala sa bakkanu bopp la?" Mu ne ko: "Yàlla ma ko digal." Mu ne kon ndegam ndigalu Yàlla la, dinaa fi toog xaar suñu boroom. Haajara moom moo sanc Màkka, mën nañu daanaka moo tax Màkka képp kuy aji da nga njukkal jigéen, delloo njukkal jigéen. Moo tax ñu fay woddu. Loo doon doon kilifa, boo àggee da nga fay woddu. Xam ne góor moom du fa àggee fokk mu soppi solin ba def jigéen. Jigéen moom du ko neex mën naa bañ a soppi solin, waaye góor moom du àggee Màkka de soppi solin daal di woddu. Li andi daw Safa ak Marwata ba moo Ismaayila dafa mar ak naan. Haajara di xool fan la ko war a mën a màndalee. Muy daw si diggante ñaari montagne yi, muy montagne Safa ak montagne Marwa, di xool ba xam dana gis ay nit yu yor ndox ngir mu màndal doomam. Ci diggante bi si la jékki-jékki dégg lu mel ni ndañ ment yuuxu ci wetu doom ji. Ci la daw dikk, yaakaar ne ndañ ment yi dañoo war a lekk, dañoo bëgg a lekk doomam ji. Waaye si la dikk fekk si tànk Ismaayila ndox dafa ball, mu koy bës di laal ndox mi naan sëm-sëm. Lu moo indi ndoxum sëm-sëm boobu. Kon Haajara jigéen la joo xam ne jigéen jàmbaare woon, nangul déggal jëkkëram, waaye nangu ko muñal, waaye nangu ko topp ngir ndigal suñu borom subhanahu wa taala. Kon na si dégg ne jigéen war naa topp jëkkëram, waaye bi koy topp bu mu ko topp ci bànneexu bakkanam, noo ko topp ci li neex Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ibrahima tëdd na guddi gént suñu borom xamal ko na ko daa war a Ismaayila, ndax mbëggee gi mu amoon si Ismaayila jéggi na dayoo. Waaye suñu borom ku ne xam ne daa fii ci ak mbëggee ci diggante ak jaamam, ka Ibrahima mooy xaritam, ndax Ibrahima xalilullaahi. Ba mu yeewoo xëy suba gént ko ba ñetti yoon, mu dem wax ko Haajara na ko: "Man damaa gént suñu borom di ma digal ngir ma rey Ismaayila." Mi ne ko: "Yow ab yonent nga, ko yonent lu mu gént dëgg la, kon defal sa ndigalu borom." Mu dem wax ko Ismaayila, Ismaayila wax ko comme la ko yaay ji wax. Si la jóg nag ngir defal ndigal suñu borom googu. Ismaayila wax ko na ko: "Yow sama baay, boo may rey na nga takk sa bët, takk samay bët." Ñu laaj ko lu tax, mais dama bañ nga xool ma bëtu yërmaane, man tamit dama bañ ma xool la bëtu ñeewantal. Waaye seytaane ku ne xam ne toogut, jéem naa yàq côté bu nekk ngir bëgg a yàq loolu ngir mu bañ a am, waaye mënu ci dara, ndax wa ne ci Haajara, Haajara gàntal ko, mu dik Ibrahima, Ibrahima gàntal ko, mu dik Ismaila, Ismaila gàntal ko. Ci la Ibrahima nag jóg ngir def ndigalu borom bi, takk bëtam, takk bëtu doom ji ngir fas yéene def ndigalu borom bi. Ba mu ko tëree ba koy waay ren ni ba jël paaka bi teg ci baat bi, ci la Yàlla gëdd Jibril alayhi salaam na ko remplacé ko xar. Jibril ci la dem àjjana xool xar ma ca gën a rëy ak xar ma gën a ëpp lu ñuy beru, mu këf xar moomu ngir remplacer Ismaila. Bam laajee xar mi, xar bi dane ko: "Dama dégg turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu neex ma lool, moom tax may beru nii di jooy boobu léegi ndax bëgg gi ma ko bëgg." Mu ne ko: "Yow yaa yeyoo tiyaaba gu mag gi." Daa koy indi remplacer ko Ismaila. Ba Ibrahima ren ne ba noppi samp paaka bi, ci la tekki bët bi gis xar mi. Ismaila tekki bëtam gis xar mi moom tamit ak Jibril. Jibril daane: "Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla ba ma defee ndigal suñu borom." Ibrahima tamit: "Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla ba moyu ma ndigal suñu borom." Waaye Ismaila tamit daane: "Maa ngi sant Yàlla ba ma jëfee ndigal suñu borom." Waaye Haaja tamit daane: "Maa ngi sant Yàlla ba ma jëfee ndigal suñu borom." Waaye xar mi tamit daane: "Maa ngi sant Yàlla bañ ma njëkkee renn si tabaski." Mbokk yi, kon tabaski doom la joo xam ne dañ kaa war a rendi, ak baaji war a rendi doomam, ak yaajun war a rendi doomam. Kon nag loolu mbégte la, mbégte la, fin na waru cee am. Ku nekk nag def la man, amul benn farata. Tabaski moom daray farata amul si, lépp sunna la.
Sunna soo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yeesalaat, ñu naan ko sunna su mu akida. Kon mbokk ñu bàyyi ci xel baax a baax. Am na borom kër yoo xam ne fi mu toll nii tël ñoo nelaw, tël ñoo yendal, ndax lan? Seen xotti soxna wala seen xotti doom wala xar mu war a jënd tabaski. Ke loolu loo mënu suñu borom tegulu ko, laa yukallifu nafsan illa wusaha, Yàlla tegut ab jaam ndara lu man. Kon nit ki lu mënul rek wàcc na ko. Nit ki nay def lu man, ndax def li nga man mooy tax boo tëddee di nelaw nelaw lu baax, boo yeewoo ba dox ci mbedd mi kenn du la woo nga tiit, sa téléphone nga mën di ko wuyu, ka doo am benn jaaxle. Kon waajur wu jigéen lu mu ci amul na ko muñ, xam ne doomam leen waroon ren ka rendiwuñ ko. Waaye waajur wu góor tamit lu mu ci amul na muñ, ka xam ne doomam la waroon ren ka rendiwu ko. Waaye xale tamit lu mu ci amut na muñ, xam ne moom leen waroon ren ka rendiwu ko. Loolu ak sant Yàlla gu màgg la. Mbokk yi, tabaski Yàlla na ci asek jàmm, duñ ko fekkee Yàlla nañ ko fekkee ay déwén déwén ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waxtaanee nag ci Sénégal gi ñu nekk ci jamono ak fu mu toll. Jamono ku ne xam ne àdduna loo amee lu bees, lu bees daa war a ñëw. Dañoo am lu bees di yaakaar lu bees, ke am nañ yaakaar na lu bees loolu dana ñëw ci suñu gouvernement bi xam ne moo ci nekk, muy Bassirou Diomaye Faye di président bi ak premier ministre di Ousmane Sonko. Ay nit nag boo leen dénkee ab kaafu ginaar sax, war nga leen muñal ñu bele kaaf ga ba mu set ba soog see installé ñu installé, rawatina nga dénk lu toll ab réew. Kon maa ngi dénkaan ñëpp ñu muñ, ka bàyyee xel muñ, ka xam ne àdduna loo muñ rek du sottee dana daal di neex. Ka ñii ka ma gis aw neen yoon woo xam ne yoon wi bégloo Sénégal la, ndax benn tàmbalee ba léegi 2 weer rek la tollagum, que def nañ fi loo xam ne am na ñu fi nekk ay 10 at ba 12 at que defuñu lu toll na noona. Loolu nag jagle suñu borom, suñu borom moo leen ko jagleel. Ñu xam ne nawet bi mooy jublu si, dëkk bi day taax, mel ne Dakar gi ñu nekk muy dëkk taax yi day taax. Kon képp koo xam ne dëkk nga xam ne foo xam ne day taax, nga xam ne lii leen na yow mën naa fànq taaga, war nga wóor seexaa kenn, war ngaa góorgóorlu ba fexe loolu mu jóge foofu, fexe loolu mu dañ foofu. Ñi nga xam ne dëkk ci àll bi nag wala bay, nga ne bay moom mooy dundal ab réew, ndax nit ñi duñ bayut, nit ñi duñ mën a dund. Ñu gën a fonkaat bay ma baax a baax a baax, ka xale yi nga xam ne dañoo nekk ci réewu taax bi ke defuñu fi dara, yow ñetti morsa ba ñetti casque ba benn caméra di wëreelu, ke amuñ luñ liggéeyee, ke seen liggéey dému noonu, ñooñu nañ jëngu dem sa àll ba bay ji ba nawet ba jeex ñu dikka àggal seen liggéey. Ndax ab réew kat bu ñëpp toogee fas yéene yaafuus rek, réew moom day dëkk ci yaafuus, ka koom-koom ba du mën a demee na ma war a demee. Kon mbokk yi, kenn ku nekk na xam li ko war mu koy def, ka bumu ci xaar kenn, ndax àdduna ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ñëpp ñoo fi ñëw, te kenn ku ne dafa bay sa waar. Ndax comme sunu maam ñu fi jiitoo woon ba bay nañu ab tool bi yaatu ba ñëw tey jii ba am jàmm ba mën a wax, ñun tamit noonu leen war a góorgóorlu ba bay tool ba yaatu ba suñu sët du ndikkee ñun tamit dañuy jàll si leneen, duñ lekkaat si lii, leneen la ñuy jàllaat. Ndax tey jii du fekk suñu maam defuñ liggéey bu rëy bi ñu liggéey, duñ dikkee ñun ci liggéey boobu la ñu nekk ñu di liggéey, waaye fi ne ñun ci leneen. Kon ñun tamit war nañoo góorgóorlu ba suñu doom du dikkee ñu nekkaat ci leneen loo xam ne mooy gën a neex lii. Kon nag am réew kenn du ko tabax ci wax yu ñaaw ak wax yu bon ak di ŋàññaate ak di sosalaate. Ak réew dañ koy tabax ci jëf, jëf dañ koy tabax, jëf. Di jëf nga xam ne li ngay jëf sa bopp nga koy jëfal, jëfaloo kenn. Ndax nekk ku nekk, nit ku nekk lu mu jëf rek boppam la ko jëfal. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa alayha. Képp ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal. Ka hal jazaa ihsaan illa al ihsaan. Boo defee lu baax la ñu delloo lu baax, ku fay ku def lu baax, lu baax la lay fay. Kon na ngeen góorgóorlu lu baax, ka tàpp waa xol yi, ka yéenante jàmm, ka sàmmante, ka ku nekk xam ne kenn ku nekk mënta dem bàyyi morom ji, kenn ku nekk war naa ma dimbali moromam. Ñu yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen, partagé leen, commenté ci baax. Abonné leen, commenté leen, partagé leen baax.